Asalaamaaleykum yéen waa ëttu kër Sëriñ Massamba, waa kër Sëriñ Massamba. Man ndong li Mamadou Joxaane maa leen di ziar bu baax, di leen bége lool, di yeesalaat tam sama kóllëre, di ñaan sëriñ bi teel ñu ko. Di amaan mbégte tey di amal ay waxtaan, maanaam ay échange daal ci groupe bi nga xam ne ay mbokki taalibe yoo xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor, ñoo ko sos, gën a jëmale nag seenub liggéey ci xasida yi, rawatina mag ñi nga xam ne daanañ ci yëngu ba am ci aw tur, di leen waggar ak di leen defal ay xeeti teraanga di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa daal. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu, di leen wax ne bismillahi kon ci émission bi, jërë ngeen jëf. Waa émission bi nag, bala may def dara rek, maa ngi xamle ne waxtaan wiñ ciy def itam, lépp loo xam ne lu ci awul yoon la, wala loo xam ne am na njuumte wala ay dëng-dëng ak rëq-rëq, bala ma ko tàmbali sax maa ngi koy jégalu di ko tuub, xam ne doomu aadama rek moo matadi. Lépp lu ci jub itam ngeen xam ne ndimbal la rek. Te itam li ma fi bëgg a wax itam nekkul sama waxi kese man dong, am na ñu ma jàppale ñoo xam ne waxtaan naa ak ñoom, ñoo xam ne tey am nañ ci ab cër, ma waxtaan ci ak ñoom bu baax. Ñu ci bëri am luñ ma leeral, jox ma seen xalaat. Ñii ay gone lañ, ñii ay mag lañ. Waa ñu fas yéene rek incha allah loolu lépp ñu wax ci liñ ci retenir, li nga xam ne suñ xel jàpp na ko te faayu ko, ñu jéem koo indi. Di xam ne aussi wàllu gëstu tam, wàllu recherche, mën naa bëri ay version, histoire moo demee noonu, ndax mën ngaa gëstu ba gis nangam ba yeew ko ci barab, am ñeneen ñu gëstu amal gëstu bu gën a xóot, génne leneen lu gën a xóot, nga xam ne du tee kon bu loola génnee rek la version bu mujjee génn dañ jàpp ne moo wér, kon lañ njëkkoon a jàpp mën nañ ko bàyyi dem ca la gën a wér. Waaw, léegi-léeg itam gëstu day doo am temps wu laabal liñ la wax, maanaam wax ji nga jot a récupérer nga laabal ko ba nga xam ne daal segg nga ko ba laajaat ñeneen, def ay confrontation, loolu lépp mën naa am itam du ci jot a am. Waaye am na ñoo xam ne daal boo toxalee ci ñoom rek sa xel day dal, ndax da ngay xam ne liñ la wax lu wér la. Waa ngeen. Waaw, kon waxtaan wi weesu woon dafa mel ni rek dafa tënku woon ci li ci ëpp boog, dafa tënku woon ci Mamadou Joxaane, kañ nga tàmbalee jàng ak bi nga ñëwee ci daara ji ñan nga fa fekkoon ak kuréel ba naka la demee woon. Nga xam ne kon daa mel dama tàmbalee ci digg bi, ndax dama tàmbalee man fi ma commencé. Dëgg la sax évoqué naa ñenn ñu ma jiitu ñoo xam ne fekk naa leen fa, waaye dama tàmbalee rek jamonoy 89, 90 ak jamonoy 88 ba 87 di leen leeral la ma ca fekkee ak la ma ca xam. Tey nag dama bëgg incha allah ñu jéem a def historique gu njàng mi, maanaam njàngum kuréel. Am na sax yu ma ci bëri yu ma ci gis ci Facebook bi, daanaka gaa yi leeral nañ ko, waaye ñu fàttali rek njàngum kuréel kañ la sosu ak fan la jaar ak diggante bi itam naka la njàngum kuréel demee ba am yeneen jàng yoo xam ne gën nañ fee développé, maanaam gën fee am tur ba ñu bëri xawoon a fàtte njàngum kuréel. Waaye lu tax itam lu waral itam ci année 80 yi njàngum kuréel jékki-jékki mel na lu jebbiwaat, jebbi bu am doole boo xam ne loolu mooy dox ba ay jàngkat jóge fu nekk ci réew mi, ay kuréel formé fu nekk ci réew mi, ba am ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne daje nañ ca daara ja, boole seen xam-xam, waa daara ji organiser leen, nekk ay catalyseur ba njàng mi dem tey ba toll fi mu toll. Kon jaadu na ñu wax ci njàngum dem, waaye nag jaadu na aussi ñu wax ci njàngum tey. Waaw sëñ Moustapha, baax na kon noonu baax na incha allah. Kon ba tey itam ci njàng mi.
Dañuy war a waxtaane ci njàngum démb. Wax nañ ci démb lu bare, fan yee lu baree bari, waaye nag comme niñ ko waxee, njàng mi dafa am ay génération ak génération, ndax wuur bu dem beneen wuur ron ko, noonu itam la mag ñi daan doxale. Ba tax na incha allah fii ñu nekk nii, fi ñu jamono ji ñu toll, kon mënoo lim rek jàngkat yu njëkk yee, ndax am na ay kuréel yu fi nekk yu bees yu formé yoo xam ne macha allah ñi ngi yaatal liggéey bi, ñi ngi tasaare njàngum xasida, ñi ngi ciy def liggéey bu rafet. Loolu itam faaw ñu sargal leen ci, tudd ko it ba ñëpp xam ko. Waaw. Beneen bi tam mooy ginnaaw bu ñu waxee tuuti ci historique gum njàng mi, ñu waxaat tuuti nag ci ay technique gu jàng rek, maanaam ci wàllu njàng ci boppam ak kuréel. Maanaam wax nañ ci ay keno, su keno yi ñu doon wax ci waa kër jàngum waa kër Masamba, ñu gën koo xóotal. Après waxtaanaat tam ci toogaayu kuréel ak façon baat yi nga xam ne am na ci njàngum kuréel, ak ñoom ñëpp naka lañ war a disposé woo bu ñuy jàng, nan lañ war a toogee ba nga xamante ne bii njàng mi dana gën a am li ñuy wax harmonie, maanaam dana gën a ànd, dana gën a dëppoo. Kon ci historique gu njàng mi, loolu ñëpp xam nañ ko léegi, leer na, ndax waxtaan yi nga xam ne ku mel ni Serigne Cheikh Gueye Mayib defal nañu ko ak mag ñi. Kon wax nañ ne sëñ Youssou Ndaw, man ci laa toxalu loolu, moo wax ne sëñ Touba moo daan yëkkatil boppam xasida yi, maanaam daana ko jàng di yëkkati baatam ca kaw. Nee na muy def buy jàng murid yi di daanu, ku mel ni Cheikh Ibra di dañ garab yi muy buddeeku, mu daal di bëppal baatam nag, daal di digal sëñ Masamba ne ko na ko wutal ay jàngkat. Kuréel bi nag ña nga daje ca njaareem, kon njaareem la ñu daje, waaye nag sëñ Tuubaa fu mu fi mës a jaar rek am nañu ko daan yëkkatil xasida. Waaye kuréel bi moom sëñ Masamba mi ngi leen tànn ñu nekk ak sëñ Tuubaa njaareem di ko jàngal. Fukki nit ñi nag lañ limoon, wax na ñoom bokkoon nañ ca wuur bu njëkk ba ñu naan jàngal sëñ Tuubaa. Fukki nit yooyu aussi nekkul ne sëñ Masamba da leen dajale ba ñu mat ñu doog a tàmbalee jàng, déedéet, day def ku mu am rek indi. Wax nañ ne sax bu mu njëkkee boole ñaari nit ñuy jàng, sëñ Mbàkke Fall moo ñu ko doon wax, mu ne yàlla na yàlla yokk leeram, dafa wax ne dañ ne ah sëñ Masamba lu ne moo koy def, dafa nga ne ñaari nit nuñ mën a àndee di jàng. Kon ñoom foofu la ñu jaar. Wax na ne sëriñ Ibra Buuba Fall moo jiite woon njàng ma. Ñii nag nekkoon nañ ci sëriñ Mayib Gueye, sëriñ Moussa Diagne, sëriñ Cheikhou Ndaw, sëriñ Ali Silla, sëriñ Modou Kane Dia, sëriñ Mokhoudia Silla, sëriñ Ibra Samb, sëriñ El Hadji Seck ak sëriñ Ousmane Sow. Ñii lañ wax ne ñoo nekkoon wuur bu njëkk ba. Kon wax naa ci tàmbali woon wuur yi ay génération la, waaye génération bu njëkk ba ñii la woon ñoo daan jàngal sëñ Tuubaa ci njaareem. Ñii itam nga xam ñoo daan jàngal sëñ Tuubaa ci njaareem, wax nañ ne bi ku tedd gi sañcee kërug àjjanaam, dañoo wéyal seenub liggéey ci sëñ Masamba, maanaam moom it mu wéyal di barkeelu ci njàng mi ba 1942, muy at mi nga xam ne ci la sëñ Masamba sañc kërug àjjanaam. Ginnaaw bi nag am na ci ñoo xam ne duñu ay taalibe sëriñ Masamba. Boo jëlee ku mel ni sëñ Mayib nga xam ne ñun moom lañ xam, génération yi sëñ Mayib lañ xam, ndax moom lañ dégg ay bàndam, moom lañ gis doomam tam. Sëriñ Mayib Gueye boobu taalibe sëñ Ndaam Abdourahmane Lo la, sëñ Tuubaa daan koy sëñ Abibulaay, taalibe sëñ Ndaam Abdourahmane Lo la. Kon ginnaaw bi mag ñi ñu ci bëri daal niñ boole woon nekk ci benn jataay, loolu mujj na mu jafe, maanaam amewul na mu amee woon. Loolu mi ngi tàmbali ci 1942 bi sëñ Masamba jógee. At moomu aussi ñuy wax 1942, ci gëstu yi ma jot a gëstu te information yi ki ma ko jox taalibe la ci waa kër sëñ Masamba, moom it foofu la ko toxale ci kilifa ya. Ñu wax ne 1942 boobu la soxna Faat Ja Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa dajale woon kuréel bi doon leen jàngaloo, muy bande bi ñuy wax bande kër soxna Faat Ja. Te bu dee ci ñeent yi ñu soppee ko ci Naajee Tura, Ne njàng mu siiw la. Kon njàng moomu ñun ba ñuy gëstu 1993 wala 94 ci ku ñuy wax sëñ Amdi Kan, doonoon bëkk néegu soxna Fatou di mbokkum Lamine Sey, moo ñu ko joxoon ci ay bobine. Bobine yooyu waa daara ji ñoo ko traduire ba mu nekk ay cassette, nekk ay son, nit ñi mën koo jëriñoo. Kon njàng moom 1942 la amoon. Dégg naa sax ñu ne 1961, waaye ci li ma gëstu daal, li ma mujjee gëstu 1942 la, mooy at mi nga xamante ne bii sëñ Massamba sanc na këru àjjanaam, soxna si woo leen den barkeelu ci seen kàddu yi, gannaaw ñoom dañ doon jàngal sëñ Touba. Léegi nag 1942, wax nañ ne 1942 ba 1963 daanaka wuur bu mag ba daje bi yombatul woon. Am na nag ñu nekkoon ci biir kër sëñ Massamba di wéyal liggéey bi, ku mel ni sëñ Youssou Ndaw, nga xam ne moom li fi sëñ Massamba yi nekk lépp moom moo ñu ko waxal boppam. Wax na ne sëñ Massamba daana ma wax ne ma sa njàng mi ngay jàng, mi daal bi ngay dëbbe, soo ko mënoon yow dong, su may tukki kenn du ma topp ku dul yow. Daana wax itam ne mujj na moom ab tegtal la ci sëñ Massamba moom sëñ Youssou Ndaw, ndax dëkk bu mu ne bu ñu déggee kàddu muy jàng ñu ne ah kookuy jàng de sëriñ Youssou Ndaw la, kon nag sëñ Massamba ngi ci dëkk bi. Kon moom am na ñu mu àndaloon di jàngal sëñ Massamba. Sëriñ Mbacke Fall it wax nañu ne 1942 la commencé jàng, jamonoy sëñ Mahmadan. Nee na moom sëñ Mahmadan la njëkk a jàngal, waaye mus a jàngal sëñ Massamba. Kon 1942 lépp sëñ Massamba bàyyi ko, loolu lu wér la, te sëñ Mbacke Fall moo ñu ko wax. Kon mel na ne daal 1942 jëm kaw, kuréel gu mag ga pour ñu daje yombu fi woon. Dajale nañ leen fi nag ay diggante. Bu ngeen déggee son yi ñu am, 1963 mooy ubbite jumaa ji, 1971 daje nañ, damaa xamul jotaay ba fan la woon, waaye 1971 bi moom lu wér la. 1978 kër sëñ Abdoulahi Jaxate la, moom moo leen woolu woon ngir di barkeelu ci njàng mi. Njàng moomu sëñ May ba ngi ci. 1975 aussi wax nañ ma ne mi daa di sëñ Youssou Ndaw, mi daa di, maa ngi jégalu, mi daa di sëñ Mayib Guèye bi mi ngi ko enregistré 1975, ñu ne sëñ Moustapha Saliou moo leen ko doon jàngaloo. Waaw, jataay boobu tam am na ci njàng mi loo xam ne sëñ Youssou Ndaw moo ko dëbbe. Loolu wax nañ ne am nañ sax ab midaadi wax ne moom moo ko jiite. Kon wax nañ ne njàng moom 1975 la. Kon ngeen gis ne ndaje mi mujjoon na gën a jafe bu njëkk. Waaw, kon boo doon def historique bi daal noonu lañ ko mën a retracé, ndax kon mën nañu wax ne kon njàng mi, njàngum kuréel mi, kuréel bu mag ba bokk wuur ba, wuur bu njëkk ba ña nga tàmbalee seen liggéey njaareem. Njaareem nag sëñ Tuubaa ku tedd ki 1912 la fa ñëw. Ginnaaw bu ku tedd ki sañcee këru àjjanaam tam, ñoom wéyal nañ njàng mi ci sëñ Massamba ba 1942. Boobu it am na ñeneen ñu ci dolliku. Waaw, am na ñeneen ñoo xam ne tam dañoo dellu ci seen kër sëriñ ak dellu ci fa ñu jóge woon, waaye am na ñu des ci sëñ Massamba mu ànd ak yeneen taalibeem di ko jàngal. Kon 1942 itam bi nga xamante ni sëñ Massamba wujj na boroomam, sëñ Soxna Faat Ja moo leen jàngaloo woon ci année boobu 1942. Année boobu kuréel bi ñëpp a daje woon nañu ko sëñ Amdi Kan waxee woon. Donc ginnaaw 42 dégg nañ fi daal 63 ñu jàng fi, jàng nañ 71, jàng nañ 75 ak 78. Kon loolu lu ñu gëstu la ci gëstu yu ñu jot a am daal, loolu la ñu ci leeral. Waaye xam naa tam kuréel ba tey, kuréel waa Sëñ Massamba ba tey ay 1965 tam ñoom it muy ñi fi desoon ni di jàng, ñoom sëñ Mbàkke Fall ñoom 1965 ñoom tam mujjoon na seenum liggéey amaat tuuti relance, maanaam ñu gën a activaat daal ci dajawaat di jàng. Loolu tam nee nañ ma ci année 1965 la amee. Kon ngeen gis ne daal njàngum kuréel xëy na jamono yooyu am na ñu koy xam, waaye ñu bëri dañ koy umpale, dañ ko doon umpale. Léegi nag lan moo waral njàngum kuréel jékki-jékki rek daal di jékki-jékki rek jógaat ci kaw, daal di dundaat, macha allah, nit ñi di ci gëstu nii ñu ci gëstoo nii, di fexe xam ña doon jàng ñan la ak nañ ko daan defe ak di ko roy. Loolu tam lu mat a laaj la.
Waaw, ku ne xam na ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké, Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad, yàlla na sama borom dolli ay leeram, taasu ci barkeem. Moom bi mu jëlee xilaafa gi ci 1968, ca dafa daal di toog tuuti rek, daal di yónnee wax ne nañ ma wëral ña daan jàngal Sëñ Touba, wur mag ba daan jàngal Sëñ Touba, ndax am na ñu fi des ci ñoom, ñu indil ma leen. Biñ leen wëree, yàlla def mennum sëñ Mayib Gueye lañ ci tegoon loxo, moom moo fi nekkoon. Bi sëñ Mayib ñëwee, ci niñ ñu ko nettalee, sëñ bi jox ko ndigal ne ko dafa bëgg a barkeelu ci njàng mi, mu jàngal ko te kenn bañ koo rax. Ginnaaw moom moo doon jàngal ko tedd ki, mu di ko dégg ci ay noppam, dafa bëgg moom loolu mu yeesalaat ko. Nga xam ne sëñ Cheikh Gueye Mayib wax na ne moom moo téewoon micro bi jamono yi sëñ Mayib di jàng di enregistré kasetam yooyu, moo ko téyewoon, waaye amul woon sañ-sañu bokk ci njàng mi, te mane woon na ko ni ko sëñ Mayib mane, waaye sëñ Blaat moo ne kon bu la kenn rax. Kon sëñ Blaat loolu la njëkk a def, maanaam yeesalaat njàng mi, ndax sëñ Mayib kenn la ca wuur bu mag ba, moom moo fi desoon, mu enregistré am njàngam, ñu di ko teg ak di ko roy. Ñëpp xam ne kon kii da daan jàngal sëñ Touba, te façon njàng mii lañ daan jàngal sëñ Touba. Sëñ Abdou Lahad tam yamut ci loolu, dafa daal di woolu sëñ Mbay Ñang. Sëñ Mbay Ñang mos naa ko dégg télé mu di ko expliquer, ne ko na ko wutal ay jàngkat ñu mel ni moom, ba jox ko ab lim, muy lim ba daan jàngal sëñ Touba rek nañu toll, na ko ko wutal, na ko ngeen ñëw féete ak man di yëkkati xasida sëñ Touba yi, fu jamono toll ma toll fa ak yéen. Loolu dégg naa Baye Mbaye Ñang wax ko ci télé bi. Kon kuréel Baye Mbaye Ñang daal di formé wu, ñu naan kuréel Baye Mbaye, ñi naan waa Kër Sëñ Abdou Lahad. Mu daal di am, mu commencé njàng-njàng moo xam ne ñi umpale woon njàngum kuréel yëpp, macha allah, commencé nañoo xam ne lii mooy njàngum kuréel. Ndax boobu ku ñëw Touba da nga leen fekk ci kër sëñ bi ñuy jàng, wala nga fekk leen kër sëñ Touba gi. Màggal aussi événement yi dañ leen daan wane télévision. Kon loolu nag moo defaat benn engouement ci xolu taalibe yëpp, murid yëpp, ci daayira yëpp, commencé bëgg am njàng, bëgg kuréel. Daayira boo demati ñu commencé sos kuréel ak di jàng njàngum xasida. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne daal moo suqaliwaat kuréel yi. Sëñ Abdou Lahad moo ko yeesal, daal di koy yaatal mu tasaaroo ba wër réew mi ak bitim réew. Léegi nag kuréelu Baye Mbaye Niang boobu, kon ñi tàmbalee daanaka génération yi njëkk a tàmbalee jàng yëpp ñoom lañ doon roy, ndax ñëpp ñoom lañ xamoon, ndax booba borom jamono moo leen samp, muy Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad. Loolu nag ci année 80 yi daanaka ci la seen influence gën a daj kap réew mi, ndax boo xoolee ñi ma laaj ñëpp, ñi dañ naan ma 82 laa commencé jàng, ñi dañ naan ma 84, ñii ne ma 86, ñii ne ma 87. Nga xam ne kon ci la yàlla def foo dem ci réew mi rek fekk fa kuréelu xasida boo xam ne macha allah dinañ jàng loo xam ne mënees na koo dégg. Loolu amoon na ci Sénégal gi yëpp nag, waaye ci yiñ ci xam rek, yi nga xam ne jot nañ koo gëstu xam ko ci ak loo xam ne fekke nañ ko. Soo ñëwee fii ma tàmbalee, fii laay tàmbalee ci Mbàkke Bawol, kuréel bi ñu doon wax Masaalikul Jinaan ak kuréel bi ñu nekkoon Baari, ñu koy wax daayira Baari bi. Ñooñu itam seenum njàng daal nit ñi daan nañ ko bàyyi xel ci yooyu jamono, ay année 86, 85, 87 jëm 88 ba 90. Kuréelu Masaalikul Jinaan boobu am na ku ñu doon wax Cheikh Jiite ci ñi ma fàttaliku, wax naa leen Abdou Khader Gassama daana ca teew. Am na ku ñu doon wax Baddo Lay, Sidi Muxtaar Lay, bokkoon na ca jàngkat ya. Am na ku ñu doon wax Moustapha Guèye, moom bokkoon na sax ñi daan dëbbe, ak ku ñu wax Àll Guèye ak Cheikh Mbay. Cheikh Mbay ñaar lañ woon, ki ñuy wax Cheikh Mbay Masalik ak Cheikh Mbay Tailleur. Cheikh Mbay Tailleur yàlla na ko Cheikh Mbay bu xees te daan jàng sindi ba di ko dëbbe. Amoon na ku ñuy wax Cheikh Guèye, ginnaaw bi ku ñuy wax Abdourahmane Mendy, ku ñuy wax Abdou Samb, ku ñuy wax Mor Seyni Lo. Am na ñeneen ñoo xam ne sax fàtte naa leen, maa ngi jéggul, maa ngi xam, maa ngi gis seen jëmm nii, mais tur yi laay fàtte. Ñooñu ñëpp bokkoon nañ ci kuréel googu nga xam ne Mooy Masaalikul Jinaan bu Mbàkke. Soo demee fu mel ni Kaolack, nga xam ne macha Allah ñoom it yàgg nañoo yëngu ci murid gi, amoon na fa ñaari daayira yoo xam ne ginnaaw bu daayira des élèves murid jàllee, daayira bu ñuy wax Isbullahi ak daayira bu ñuy wax Touba Texe, yaakaar naa sax dañoo mujj fusionné ñoom ñaar. Ñaari daayira yooyu aussi maanaam seenum njàng tam dëgëroon na macha Allah, daal nekkoon na kuréel guñ mën a déglu. Man nag dama ca daan dem nii rek, bokkuma ci woon, waaye dama leen daan dem di seetaan yi. Defe naa ko ñuy wax Taala Fall nekkoon na ci jëwriñ ya, kooku laa ci xàmme. Am na ñu ca bokkoon daan rajas, ku mel ni Maam Góor Diouf, su ma ko fàttewul noonu la tudd. Sëñ Abdou Lahad Diouf jàngkat mii, xaw ma da caa bokkoon wala déet, waaye jamonoy 89 bu fi sëñ Blaat doog a bàyyi ko, am na wolofal bu mu naan jàng saa bu daayira mosaana daje balaa tas. Booba sax ay atam tollagul nii, waaye bu ko jàngee ñëpp di daanu, di ko jox ay suukar, di ko jox xaalis. Loolu fekke naa ko Ndorong, waa ci atum 1989. Kon ñooñu tam jàpp naa ne ci précurseurs yi, ñi nga xam ne daal bokk nañ ci ñi yëkkatiwaat kuréel 80 ci année 80 yi, ñooñu ci lañ bokk. Léegi nag boo ñëwee Dakar, ñoom itam bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo gën a lancé am njàng, ndax tey boo xoolee ni kuréel yi tëddee nii, ñi ma fi lim ñu bëree bëree bëri ci émission bu njëkk ba, mën nga ne Dakar lañ dëkk wala Dakar lañ seeni tool nekkoon. Kon ñoom daal fa leen daje ba Yàlla def ñu jàkk fu nekk fa ci njàngum kuréel ba bàyyi ci seen waar. Ñooñu nag danañ ci lim ñetti kuréel bala ñoo ñëw ci daara ji, danañ ci lim ñetti kuréel, ndax wax naa leen ci tàmbali na leen dafa am ñoo xam ne daanañ kuréel fañ nekkoon, waaye bu ñu demee ci daara ji daje fa nekk ay jàngkat. Daara ji moo nekk catalyseur boo xam ne moo organiser yëf yi, gëstu ko, tënk ko, organiser ko, teg ko ci yoon, ba loolu yombal na tey njàngum xasida tasaaroo ni mu tasaaroo. Kuréel yooyu nag, ci li ma ci jot a gëstu, am na kuréel bu ñuy wax Nooru Daarayni ca Grand Dakar, ak kuréel bu ñuy wax Nooru Daarayni ca Pikine, ak kuréel bu ñu doon wax Muxaddamaatul Xidma, ñoom ña nga nekkoon Parcelles Assainies. Ñetti kuréel yi daal xam naa ne siiwoon nañ ci njàngum xasida, te am na tam ay jàngat yu fa newoon yu xereñ yoo xam ne man am na ñu ma ci dajal daara ja, te tey jii mën naa wax ne ba fi mel ne ni man samay référence lañ. Nooru Daarayni woon ca Grand Dakar, kon Abdou Khadre Gassama moo ko jiite woon, moo jiite woon njàng ma. Abdou Khadre Gassama moom ku ne xam na ko, Yàlla na Yàlla yërëm ko te yokk yërmandeem ci kawam. Ku ñu wax Cheikh lay ma nga woon ci kuréel ba, ku ñu wax Cheikh Diagne, ku ñu wax Serigne Mbodj ak ku ñu wax Yirim Aaw. Waa ñiitam wax dëgg Yàlla am ñi nga xam ne ñoo jamonoontoon ak ñoom, wax nañ ne ñu mënoon a jàng lañ, ñoo xam ne buñ daan jàng ñëpp leen di déglu. Na ma amee woon Nooru Daarayni ca Grand Dakar, noonu la amee Nooru Daarayni ca Pikine. Ku ñuy wax Murit Mbay ma nga ca woon, ku ñuy wax Babel Thiam ma nga ca woon, sëñ Babel, ku ñuy wax Fallou Diop te nekk Espagne léegi ma nga ca woon, ak ku ñuy wax Mor Ndiouk. Boo demee Parcelles Assainies, ña fa doon jàng ca Muxaddamatul Xidma ba, kon wax nañ ne daal Mor Diagne moo njëkk a yor njàng ma. Waaw, muy kuréel bu yéeme woon ñoom tam. Mor Diagne moo njëkk a yor njàng ma. Ku ñu wax Abdou Kane ma nga ca woon ba Mor Diagne moo jox daaj ba Abdou Kane, Abdou Kane jox ko Moustapha Ndiaye. Ku ñuy wax Omar Ndiaye ma nga woon ca njàng ma, ak ku ñuy wax Songa Ndiaye wala Sonko Ndiaye bokkoon na ca kuréel ba, ak Mor Ndiouk mi nga xam ne lim naa ko ci waa Nuuru Daarayni, nga xam ne moom tam danaan jaabante ci diggante kuréelu Muxaddamatul Xidma ak Nuuru Daarayni bu Pikine. Ñoom ñi nga xam ne tam ñoo ne woon ci kuréelu Muxaddamatul Xidma bi yëpp, wax nañ ma ne ñoom it dañ naan jaabante ci kuréelu Muxaddamatul Xidma bu Parcelles Assainies ak kuréelu Nuuru Daarayni, di jaabante Nuuru Daarayni. Kon mën ngaa wax ne Nuuru Daarayni bii maanaam centre de perfectionnement la woon. Bi ma gëstoo itam ci ku ñuy wax Babel Thiam, wax na ma ne moom 1982 fekk na ko muy jiite kuréel.
Fekk na ko muy jiite kuréel Nooru Daarayni bi la ko fa yóbbu woon, sëñ Cheikh Baara di sëñ Bas Baara, maa ngi jéggulu, di doomi sëñ Baara te ñëpp xamoon ko, mu nekkoon Dakar, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, moo ko joxoon ndigal ne ko damaa bëgg nga dem ci daayira Nooru Daarayni bi di leen jàppale. Kon Babel Thiam moom wax na ma ne loolu moo ko fa yóbbu. Moom 1982 fekk na ko muy jiite kuréel. Moustapha Ndiaye moom it wax na ma ne 82 fekk na ko muy jàng, bëgg njàng mi, daan ko wayantoo ak di def fu programme am mu dem fa seetaani ko ak di bokk ci jàngkat yi. Moom wax na ma ne 82 fekk na muy jàng. Kon daal dafa mel ni ñetti kuréel yi ñoo daje daara ja, ci li ci ëpp ci ñoom jàngkat yi newoon daara ja, boo xoolee ci kuréel yi lañ bàyyi ko, ñoo daje daara ja. Ndax li tax ma wax loolu mooy 1984 Babel wax na ma ne moom ci la tàbbi ci daara ji 1984. Ba mu ñëwee fekkoon na kuréel bi ku ñuy wax moo duggee Yamliix yor ko, Lamine Diop ca jàngkat yi la bokkoon ak sëñ Abdou Khadir Gassama. Kon ñii bokkoon nañ ci kuréel bu njëkk ba. Moom ba muy ñëw ñii la fekkoon ñu yor njàng mi, moom sëñ Babel Thiam. Kon dafa mel ni nag 1984 boobu kon faaw ñu taxaw ci tuuti. Waaw, 1984 boobu ba tey wax nañ ma ne comme ni ma ko waxee sànq, kuréelu daara ji amoon nañu fa newoon di jàng, waaye nag kuréel bi nosuwul woon googu nosu. Kon daal mën nañoo wax ne il a fallu attendre, ñu xaar ba 1989 jàpp 1990 bi nga xamante ne bi ku ñuy wax Moustapha Ndiaye dikk na ak Abdou Kane, nga xam ne tey kuréelu daara ji wax nañu daal bu egsee fii mu bu tàmbalee kuréel bu jaar yoon boo xam ne tegu na ci yoon, daara ji mi ngi ko commencé am ci bi ko Moustapha Ndiaye jiitee. Loolu nag man 84 fekkewu ma ko, waaye ñu ko fekkee ñoo ma ko wax, te dem jàpp naa lu wér la ndax dañoo wax rek te Yàlla tax. Kon Moustapha Ndiaye moomu macha Allah, moom ku ñu war a sargal la ci mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci njàngum kuréel wala ñi nga xam ne jaar nañ ci daara ji te am njàng yitteel leen. Kon wax naa leen ne man ba ma fa ñëwee 90 décembre wala novembre wala octobre 90 ba ñuy testé, moom moo yoroon test yi, bokk na ci ñu yoroon test yi moom Moustapha Ndiaye. Kon man moo ma testé, ma dugg ci kuréel bi, ñu boole ma ci kuréelam, ma di cee jàng. Kon ngeen gis ne daal mbir mi liggéey bu yàgg la, bu yaatu. Lépp nag dañ koy gërëmee Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacké, ndax moom moo yeesalaat lépp, lépp moo ko yeesalaat. Même bu weesoo sëñ Mayib sax, mépp mag mu fi doon jàng yor dara, sëñ Laat woolu na la, jàngloo la, enregistré ko, def ko ay kaset. Xam ne waa daara ji bi ñu paree ci sëñ Mayib dañ doon def léeg ñu jël menn mag, sëñ Mouhamadou Lamine Gueye, ay sëñ Moustapha Sy, ñoom ñëpp ñu jël leen jàngloo leen, jàng seeni kaset wala ñu roy ko. Léegi nag kuréel bii nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma ak Nooru Daarayni, muy ñoom wax nañ ma tam ne ay année 87 86 ñoom Babel, ñoom Moustapha Ndiaye, ñoom Abdou Kane dañ naan def bu ñu jógee daara ja ñu dem parce ñu dem HLM Kër Lamine Sey di fa jàng, di fa kuréel. Nga ne boobu waajur Lamine Sey mi ngi jamono da daan toog di leen déglu, moom itam di barkeelu ci njàng mi. Nga xam ne kon ginnaaw ba ñu jógee daara ñoom it dañ doon continuer seen formation ci yeneen gox yi di fa daje, muy gën a am brassage ak échange. Ñenn ñi nga xam ne itam dañ doon doog a tàmbali di mën a perfectionné wu. Waaw, nga xam ne kon daal ña nekk parcelle aussi di Muxaddamatul Xidma, ñoom itam wax nañ ma ne 1987 wala 88 bi sëñ Mourtala sancee këram googu parcelle, dañoo mujj tuxal fa daayira ba. Nga xam ne bu njëkk dañ naan def bu tayee ñu daayira parcelle, bu léegi ñu daayira Pikine, bu samedi xaw ma ñu dem kër Lamine Sey. Waaye mujj gi bi sëñ Mourtala sancee këram lañ tuxal daayira bi foofu, mu sax fa nag ba keroog ñu daje daara ji, ñoom bokk ci kuréelu daara ji. Kon am na tur yoo xam ne actuellement nii képp kuy jàng xasida nga ne ci biir réew mi ak nga nekk bitim réew, amal nga leen jukkeel.
Maanaam ñoom ay précurseur lañ leen mën a tuddee. Ñooñu nag danaa ci lim ñeent ba juróom ba juróom benn. Maanaam ñeent ñi may njëkk a lim, quarte bu njëkk bi mooy ñii, mooy Babel Thiam, Mor Diagne, Abdou Kane, Abdou Khadre Gassama. Maanaam ñii seenub liggéey ci kuréel, maanaam lu nekk na loo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët, te dañ koo tàmbalee avant ñuy dugg ci daara ji ba biñ duggee ci daara ji loolu wëy. Am na ñaar ñoo xam ne nag danañ leen ci dolli, Moustapha Ndiaye ak Lamine Sey. Ndax Moustapha Ndiaye wax naa leen ne tey jii bu kuréelu daara ji nosoo ba organisé ba daara ji am kuréel yoo xam ne mën nañ ko présenté fu ne, loolu Moustapha, liggéeyu Moustapha Ndiaye la. Lamine Sey nag moom itam daa ñëw jël kuréel bi ci Moustapha Ndiaye, yor ko at yu baree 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 bari, macha allah. Kon juróom benn yi daal ma limaat leen, muy sëñ Babel Thiam, sëñ Mor Diagne, sëñ Abdou Kane, sëñ Abdou Khadre Gassama, yàlla na ko yàlla yërëm, sëriñ Moustapha Ndiaye ak sëñ Lamine Sey. Waaw, kon ñii daal moom def nañ liggéey bu maanaam mën nañ leen a boole ci ñi tàmbali, ñi sos précurseurs yi, ñi nga xam ne daal tàmbali nañ. Am na ci nag ñoo xam ne ci ñoom tey boo leen laajoon ku leen jàngal am njàng, maanaam dafa mel daal ñoom dañoo xëy rek man njàng mi. Boo leen laajoon ku leen jàngal am njàng ak foo ko fooroyee njàng mi, duñ la ko mën a wax. Dafa mel ni dañoo xëy rek loolu nekk ci ñoom. Kon macha allah, gàcce ngalaama. Waa ci jàngkat yu mag yooyu aussi ma lim ci Murit Mbay. Am na ku ñuy wax Murit Mbay, moom dafa newoon ci kuréelu Nooru Daarayni bi, wax naa ko sànq, di ànd ak ñoom sëñ Babel Thiam di jàng. Murit Mbay moom ginnaaw bu ma dégloo sëñ Babel sax, dafa am ñaar yoo xam ne danaa ci xamee ne jàngkat bu mag la. Ginnaaw bu ma dégloo ay témoignage ci ku mel ni sëñ Babel Thiam, ginnaaw aussi ba ma dégloo ay njàngam, man dama naan dégg Lamine Sey di ko cité. Lamine Sey daanaa dégg muy tudd Murit Mbay di wax ay qualité baatam. Dama naan dégg aussi ñu ne ma ku taxawoon ak Moustapha Ndiaye la te am njàng leen boole woon. Waaw, ku taxawoon ak Moustapha Ndiaye la te am njàng moo leen boole woon, muy sëñ Murit Mbay. Waa ñii ñëpp nag li tax ma lim leen, xëy na dañ leen delloo njukkal, naam, loolu mooy li ci jëkk ci lu tax ñu leen di lim. Waaye nag dañoo amoon yéene tam, ginnaaw yàlla def na ñoom ñëpp ñi ngi jamono, mennum Sëñ Abdou Khadre Gassama rek moo ko wute. Dañoo bëgg nag xam-xam bi ne ci ñoom ak li ñu xam ci kuréel bi nag ñu transmettre ko gars yi nag, maanaam ñu bañ a bàyyi. Ku mel ni Moustapha Ndiaye mi ngi liggéey ci loolu, macha allah, ndax comité pédagogique bu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos nga xam ne moo ŋànk kuréel yëpp, moom moo ne ca bopp ba, kon mi ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Kon nag ñii ñoom ñëpp nag maa ngi leen lancé un appel, ñu xam ne dafa am lu leen war ci xasida yi. Maa ngi koy tub bu baax nag. Am na ci ñoo xam ne tam ba tey gis naa leen ñuy jàng, ñu ngi ci kuréel yi di jàng, waaw, macha allah. Kon ñoom daal nañ jàpp ne xasida seenub cër la, seen wàll la, seen waar la daal. Xam naa ñi ngi bàyyi seen waar sax, waaye nag ñu gën cee jàppaat rek, ñu gën cee jàppaat, nga xam ne kuréel yi leen jege ak dëkk yi ñu ne, ñu fexe ba la ne ci ñoom daal ñu def ko ci gaa yi, ndax loolu waru nekkul xam-xam boo xam dañ ko war a denc nii rek, wala dafa war a kii, déedéet, dañ ko war a séddoo gaa yi. Maa ngi jégalu nag ci soññe bi. Sëñ Babel aussi am na ko mënoon wax ku ñu wax Alimar Mbow. Defe naa su ma juumul daal dama fàtte tur yi, dama koo faay, waaye yaakaar naa Alimar Mbow la war a tudd. Xam naa moom bu ko déggee dina ko, bu dul noonu dana ko rectifier. Kooku tam wax na ma ne ku yàgg jàng la moom, sëñ Babel daana jàngandoog moom ca at yu njëkk ya, ku ñu wax Alimar Mbow. Léegi nag dafa mel daal dana ma nga Angleterre. Waaw, kon daal ñooñu ñëpp daal li ma jublu ci di leen wax nii, damaa bëgg gaa ñi xam leen, xam ne njàng mi yemul ci benn as groupe su ndaw rek wala benn nit wala ñaari nit. Ndax ñun ñi nga xam ne tey am nañ ci tur ba ñëpp di ñu bàyyi xel, tey am na ñu doon roy, am na ñu ñu formé. Waaw, man mii moom Moustapha Ndiaye mooy sama formateur, moom moo ma testé, dugal ma ci kuréel bi, di dend ak man, ma di ko déglu, di ko roy, mu di ma won ak di ma wax waxal, su ma waxee mu rectifier ma. Am naa chance itam jàngandoog.
Ñoom sëñ Babel ñii jàngandoo ak ñoom Lamine Sey, jàngandoo ak ñoom Abdou Kane, jàngandoo ak ñoom sëñ Mor Diagne, jàngandoo ak ñoom sëñ Abdou Khadir Gassama. Kon ñu bëri ñi ma lim fii dama am naa chance jàngandoo ak ñoom. Nga xam ne wax naa leen ne ba ma duggee ci daara ji rek gis leen, dama daal di bëgg a mel ñoom fi saase. Kon loolu bëggoon naa ko ci indi daal comme précision. Kon léegi damay ñëwaat rek ci 1989 90, jàngkat yu mag yooyu nekkoon daara ja, nga xam ne test yooyu ñu defoon 90 ba sos ñaari kuréel yu magee ca daara ja, muy kuréelu sëriñ Mayib Gueye, sëñ Moustapha Ndiaye jiite woon ko, ak kuréelu Baye Mbaye Niang te Lamine Sey njëkkoon koo jiite. Maanaam historique bi tam faaw ma eggale ko ba nga xam ne dana law ba egsi ci génération bi nga xam ne ñoo leen ron, ak itam kuréel ba mu jugee ci loxo yi kan la dem. Ndax leeroon naa ko ci kuréel 1 ba mu jugee ci loxo yi sëñ Moustapha Ndiaye, dafa jox daaj bi sëñ Xaadim Samb, jox daaj bi Lamine Sey. Ba 2008 Lamine Sey jox daaj bi Matar Jenn. Kon soo xoolee aussi kuréel 2 ba, bon, kuréel lu tax ñu doon wax kuréel 1, kuréel 2 sax, loolu ay option la woon. Maanaam kuréel 1 dañ ko spécialisé woon ci ay daaj, beneen kuréel ba ñu spécialisé ko ci ay daaj. Nga xam ne man maa ngi fàttaliku ziar bañ njëkk a def 80 décembre 90 noonu, bañ defee kuréel yi, ñun buñ jàngaan ba pare, ñun ñu newoon ci kuréelu sëñ Mayib Guèye dañ naan dem di déglu kuréelu Baye Mbaye Niang bi, di leen bàyyi xel, di leen déglu. Ndax booba jàngkat yi fa newoon moom, macha Allah, jàngkat yi mag ña nga fa woon di xelli lu yéeme. Wax naa ko keroog, comme ñu mel ni ay Lamine Sey moo ko doon jiite, waaye sëñ Abdou Kana nga fa woon, sëñ Babel, Cheikh Mbuub, sëñ Mor Diagne, ñoom ñëpp ña nga ca woon. Léegi nag màggal ga ca topp 91, bañ ko defaatee kuréel 2 aussi, booba man jot naa koo jiite. Màggal googu man maa jiite kuréel ba. Am dañoo def kuréel 1, kuréel 2, waaye bañ demee ca gàmmu ga rek dañoo boolewaat ñaari kuréel yi ca gàmmu ga, muy gàmmu 91 dañ ko boolewaat. Léegi ginnaaw bañ ko sosa, bañ ko taxawalaatee aussi, bañ ñëwaatee aussi ñu defaat kuréel 2, dañ ko jox sëñ Babel Thiam mu yor ko. Ñu ne ko léegi yow sëñ Babel yoreel kuréel bi, Moustapha Ndiaye yor kuréel bi. Donc kuréel bi tam ba ko Babel yoree, yaakaar naa sëñ Abdou Kane ma nga ca woon 92, kii Cheikh Mbuub ma nga ca woon, Modou Pouy tam ma ko fàtte woon. Modou Pouy muy professeur d'anglais, professeur français, anglais ak espagnol bu nekk actuellement États-Unis. Moom ko yàgg ci daara ji la, macha Allah. Moom ma nga woon ci kuréel boobu. Sëñ Modou Wade mel na tam mi ngeen xam ci kuréel Hizbut Tarqiyyah, Modou Wade ma nga woon ci kuréel boobu. Mohamed Lamine Thiaw mel na mi ngeen xam ci kuréel Hizbut Tarqiyyah, ma nga woon ci kuréel boobu. Ak Fallou Ndiaye ak Massamba Diop mi nga xam ne mooy magi Ablaye Diop. Kon ñooñu ña nga woon ci kuréel bi. Mën naa am nag am ñu ma fàtte, waaye kuréel 2 boobu ñu ngi tudde woon kuréel Baye Mbaye Niang, ñu di ko wax kuréel 2. Maanaam ñooñu ñoo fa nekkoon daal ci jamonoy 92 bi nga xamante ni mi sëñ Babel jiite na ko. Kuréel 2 boobu nag dafa jóge ci loxoy ñoom sëñ Babel di dem, di dox, di dox ba egsi ci, ndax yaakaar naa su ma juumul sëñ Babel 93 la ko noppee yor. Mu doxo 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 dox ba egsi ci, macha Allah, loxoy Souleymane Fall. Kon gis ngeen ne maa ngi jóge ci génération bu njëkk ba di ñëw ci génération bu bees bi. Kuréel 2 boobu nag faaw ñu magnifier leen, maanaam faaw ñu sargal leen, ndax ñoom itam dañoo def liggéey bu am solo ci daara ji. Ndax ñoom kat, macha Allah, mujj na koo fa naroon a jël sax ne ko dañ la yóbbu kuréel 1 du ko nangu, ndax mujj nañ nekk kuréel bu nosu boo xam ne di répété ay daaj yu bees, Ñoom daanañ xool sax ci daaji mag yi ñoom boo xam ne ñoo koy tënkal seen bopp, systématiser ko wala ñu mokkal ko jàng ko. Loolu kuréel 2 boobu daana ko def. Kon dafa mel ni sëñ Babel tam ba mu fa jógee 93 dafa jox kuréel bi Fallou Ndiaye. Bi mu jógee ci loxoy Fallou Ndiaye aussi, defe naa dafa ñëw directement ci loxoy Souleymane Fall ak Ahmed Samb. Waaye Souleymane daal moo yoroon kuréel bi, moom moo ko moo ak Ahmed Samb dañ naan dëbbe, waaye Souleymane Fall moo yoroon kuréel ba. Jamono yi nga xam ne tam mooy 96 98, ñii laay lim ñi nga xam ne ñoom laa gis na ñoo ca nekkoon, ñoo nekk nii. Souleymane Fall moo jiite woon kuréel ba, Ahmed Samb ma nga ca woon, Mame Mbaye Guèye ma nga ca woon, sëñ Aliou Diop ma nga ca woon, moom sax moo doon naka jekk surveillant bi depuis ay 92 93, Malick Diouf, Abdoulahad Ndiaye, Serigne Samb, Ablaye Mbuub, Dame Dieng bi nekk Espagne léegi, Xaadim Fall Sagana ma nekk Thiès te jàmbaar lool ci xasida yi tey organise journée xasida yi, Njaag Ñing, Fallou Galas Ndiaye bu Baye Mor Ndiaye Pàkk Lambaay, Moustapha Guèye, Amad Guèye, Mad Ndour, Moustapha Lo, Cheikh Sadi ak Fallou Guèye Sandaga ak Xaadim Diouf Sandaga ak Malick Mbeng. Mën naa am nag am na ñu ma fàtte, waaye ñii bañ fay bañuy ba 96 98 ñi ñoo mujjoon nekk kuréel 2 daara ji. Te yooyu jamono tam kuréel 1 bi limoon naa leen keroog, limoon naa leen, waaye am na ñu ci dolli ko, am na ñu ma fàtte woon ñoo xam ne moom ci génération bu njëkk ba am na ku ñuy wax Omar Sall. Omar Sall kon jës bu 89 boobu ñu jàngoon Kër Sëñ Abdou Khadre ca Kumte ga bokk na ci ñi ko jàng. Fàtte woon naa tam ku ñuy wax Cheikh Ndiouk. Cheikh Ndiouk ca kuréelu 90 ba man ca laa ko fekkoon, mu mbokk ci kuréelu sëñ May Guèye bu Moustapha Ndiaye. Cheikh Ndiouk kooku tam jàngkat yu mag yi la. Kuréel 1 aussi gannaaw boo limee ñoom Lamine Sey, sëñ Xaadim Samb, Matar Jenn, Ablaye Diop, Modou Wade, Mamadou Joxaane, Adama Kend, Mamadou Seck Fatick ak Moussa Seck, Ibra Silla, Mbay Dieng, Mor Anta Silla, Elimane Mbay, ñoo ñëpp, Matar Jenn, ñoom ñëpp kon ña nga woon ci kuréel 1 bu jamonoy 96 98 kuréel bi ñooñu ñoo ci nekkoon ci ñi ma fàttaliku. Am na nag ñeneen ñoo xam ne xëy na ma fàttali leen, waaye ci gàttal daal ñooñu moom ràññee woon nañ leen ci. Kon ngeen xam ne kon macha allah daara ji mujj na bari ay jàngkat. Léegi itam dafa am leneen loo xam ne yeneen kuréel yoo xam ne faaw itam danañ leen tudd ba tey ci wàllu daara ji ci année yi ngeen di wax noonu, ndax kuréel yooyu bi nga xamante ni 1993 def nañ tournée ci cellule nationale yëpp ba samp kuréel yi, organiser ko, teg daajkat yi, jox leen répertoire daaj yi ngeen di jàng ak yi. Dañoo dox tuuti rek macha allah daanaka dëkk bu ne am kuréel bu xaw a dëgër buñ mën a déglu, ak itam am kuréel tut tànk. Li ci gën a jafe moo ñu am ay kuréel tut tànk yu mën a jàng macha allah, yoo xam ne dañ leen naan jox temps bu doy ci événement yi ñu di ko jàng. Dëkk yooyu nag moo xam Ziguinchor la, moo xam Kaolack la, moo xam Thiès la, Dakar, Touba. Donc fu mu ci mën a doon rek foo xam daara ji amoon na fa cellule, amoon na ay kuréel yu mën a jàng yoo xam ne seenum njàng tege na ci yoon macha allah. Te da am nag ay kuréel tut tànk ñu naan ndax kuréel pipi. Kuréel tut tànk yooyu nag am na ci ñaari kuréel yoo xam ne man maa ngi leen di fàttaliku te faaw dinaa leen tudd. Benn ba mooy kuréel ba newoon Dakar, kuréel pipi Dakar. Xëy na nag may fàtte ñi ci nekk, waaye fàttaliku naa ci daal Saliou Ndiaye, Assane Diop. Assane Diop mii mujj na nekk kuréel 1. Defe naa Magi Ahmadou Sala, Cheikhouna Diop, yaakaar naa ma nga ca woon. Xam naa ñoom aussi suñu xamee tur rek bu ñu ma ko joxee incha allah dinaa ko jàllale. Ba tey ci kuréel tu tànk yooyu amoon na kuréel bu ñuy wax kuréel 1 pipi, kuréel pipi 1 Touba, kuréel 1 pipi Touba, maanaam muy kuréel tu tànk Touba yi macha allah. Ñooñu daal bokkoon nañ ci ñi nga xam ne moom Wax dëgg Yàlla am mënoo lim jàngati daara ji te boole wu leen ci, donte ay xale lañ woon. Ndax daaj yi ñu créé dem nañ ba sax ñoom seen bopp dañ doon génne ay daaj di ko jàng, macha allah, di gëstu ay daaj di ko tënk di ko jàng. Te maa ngi fàttaliku korite goo xam ne korite 1996 la, biñ dajee ci mbaar ma di jàngal sëñ Saaliw, tout tànk yi ñoo njëkk a barkeelu, wala boog ñun biñ jàngee ba pare tout tànk yi ñoo jàng tout tànk Tuubaa yooyu, ña nga jàng raditu anil mawla daaju sëñ Aliou Fall, dëbbe sëñ Aliou Fall bi ñu koy jàng nii. Keroog bañ jàngee ba pare, sëñ Saaliw moo wax ne nañ jege si. Ba ñu ñëwee mu tàllal ay loxoom, mbaar mépp tàllal, sëñ Saaliw ne ñi doon jàng nañ ñaan. Keroog gone yi ñoo def ñaan. Loolu moom fekke naa ko, te xam naa am na ñi ñeneen ñu ci waa daara jëm ñu ko fekke, ndax korite googu ñi war a jëwoon Tuubaa bari na. Kuréel boobu nag sëñ Xaadim Jóob Nayim moo ko jiite. Moom itam defe naa am na beneen kuréel bu ñuy wax Mafaatihul Bichri Touba, macha allah, maa ngi leen dégg ñuy jàng njàng mu am solo, moom mu ngi ciy yëngu ba léegi. Kon moom la mu nekkoon mi ngi ci ba léegi. Xaadim Jóob Ziguinchor ca la bokkoon, moom sax bu Xaadim Jóob Nayim wuute woon moo daan daaj. Ak ku ñu wax Sëriñ Ba, waaw, Sëriñ Ba mii jiite kuréel bi nekk Dakar, macha allah, te ñu jàng Rabbi Karimun bi ci màggal gi, Sëriñ Ba ma nga woon ci kuréel boobu. Mourtala Gay, Cheikhouna Silla, Abdou Ñaan, Moustapha Silla. Moustapha Silla nag ñaar lañu woon, Moustapha Silla permanent bi ne woon ci kees gi ak beneen Moustapha Silla bi. Ngañ Saar, Ousmane Gueye doomu sëñ Gabu Gueye bu Sonatel, ak Baax Silla ak Xaadim Dieng ak Moustapha Dieng. Am na it ku ñuy wax Moustapha Gueye te ne woon audiovisuel ak Moustapha Seck. Xëy na ma am ñu ma kii ndax ku lim juum, waaye ñii daal ñoo nekkoon kuréelu tuut tànk yi nga xam ne moom seenum njàng mujjoon na wax dëgg Yàlla am fu kuréel 1 jàng mën nañ faa jàng. Ñii ñoo nekkoon kon tuut tànk yi nekkoon Touba. Léegi nag yéen waa émission bi, yéen waa ëtt bi, kon limal naa leen ay tur yi ma fi lim yëpp, incha allah bu ngeen leen gëstoo di ngeen am seen numéro téléphone, comme ça ngeen invité leen ni ngeen def ak man, danañ fi ñëw wax leen lu baree baree bari. Lii ma leen wax toq dong la ci géej gi ñu xam ñoom. Kon dama leen recommander loolu, maanaam dama leen koy xelal nu mu gën a gaawee ngeen dalal leen. Ku mel ni Moustapha Ndiaye moom il faut ngeen dalal ko. Waaw, Abdou Kane moom itam xam naa su ngeen ko mënee dalal, ñoom sëñ Babel, ñoom Lamine Sey, ñoom sëñ Mor Diagne, ñi nga xam daal lim nañ leen fii ñëpp ñu nekk ay précurseur, nekk ñoo xam ne ñoo sos njàng mi wala bokk def nañ ci liggéey bu am solo, ñooñu itam faaw ngeen dalal leen. Njàngum xasida nag tasaaroo na ci réew mi yëpp, tasaaroo na ci monde bi yëpp. Loolu dañ ciy sant sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér a wér, ndax Australie de bokk na ci gox yi gën a sori ci monde bi, waaye kuréelu xasida nga fa di jàng, di yëkkati xasida sëñ Tuubaa yi, njàng mu jub mu wér moo xam ne mënees na koo teg fu ne, mënees na koo dégg. Amsterdam ruqe na lool, am na ko. Europe foo dem ci Europe, Italie, Espagne, France, Angleterre, Allemagne, kuréelu xasida bu degg ci yoon, ay kuréelu kuréel ña nga fa. Ba tey jii ñoom ñëpp daal mën nga ne génération bu bees bi macha allah ñoom itam bay nañ seen waar. Kon ñu ngi leen di ñaanal sama borom wéral baat bi, gën leen a kàttanal, ndax bëggoon naa ko lim waaye damay bañ a juum. Fii ba Amérique ba ma fa mujjee kuréelandoo naa ak ñoom. Espagne ba ma fa demee, kuréel ba nekk Palma, te ku ñu wax sëñ Fallou Touré jiite ko, ñoom sëñ Modou Fall ak ñoom Cheikh Diop ak Cheikh Diop Bisri, macha allah ku lim juum, njàng mu mucc ayib la ñuy jàng. Kuréel ba nekk Malaga aussi ci njiitu sëñ Modou Fall, ñoom itam ay ñoom Cheikh Silla, bi ma leen dégloo journée xasida Espagne ñu jàng si ndiit yi, boo laqatu woon di leen déglu doo xam ne ndax Daaru Xudoos ko jàng wala kenn ko wala ñoom ñoo ko jàng, doo ko xam ne. Tubaarkàlla. Nga jóge fa jàll Italie, journée xasida ba fa amoon daaw le 22 septembre wala le 23 septembre ci Milano, seen kuréel sélection ba rek bu ma ci yemoon mu doy, te sëñ Linor Jaxate di ko jiite.
Kon ay jànkat yu mag lañ. Ñoom sëñ Malick Diouf fekk naa leen fa, ñoom sëñ Abdoulaye Ndiaye, waa Hizbut Tarqiyyah yooyu ña nga fa woon. Am na ñeneen tam ñoo xam ne ku mel ni sëñ Mortala Fall, am na ñeneen tam ñoo xam ne macha allah ay jànkat yu mag lañ, déglu naa leen ndax denn na ma ak ñoom, côtoyé naa leen. Am na kuréel bu nekk Treviso, kuréel ba nekk Zingonia, ñoom Mbacke Ndiaye, ñoom Abdoulahi Makhtar Diène. Mënuma lim daal, waaye li may wax ni waxuma ko ngir bëgg lu leen neex, waaye damaa bëgg rek ñu xam ne mbir mi tasaaroo na fi mu te ñoom ñëpp bay nañ ci seen waar. Dégg nga, foofu dem rek macha allah, foofu dem rek Angleterre, ñoom kii damay fàtte turam, waaye foofu dem rek maanaam tey am na kuréel boo xam ne ñi ngi jàng-njàng mucc ayib. Loolu nag maa ngi fàttaliku ab ziar wala boog bés mos nañoo jàngal sëñ Saliou ba pare ca mbaar ma, mu wax te li may wax nii am na ñu ko mën a seere te xam naa dana am ñu ko déggaat. Sëñ Saliou wax ne sëñ Tuubaa boole na ma ak yéen ab liggéey ci xasida yi, te boobu yaakaar naa kuréel yi tumuranke nañ lool ci réew mi, waaye xëy na loola bokk na ci lii la doon junj. Sama xalaatu bopp laa wax nag de, waaw, sama xalaatu taalibe rek sopp di ko xalaat ak di ko jéem a càmbar, waaye lu sëñ bi waxee mun moo ko xam. Waaye daal xëy na daal li ci feeñ nii nga xam ne tey réew moo dem ci monde bi foo mën a wàcc kuréelu xasida nga fa di jib ca kaw di jàng-njàng ma aw yoon. Kon loolu dañ koy sant sëñ Tuubaa. Kon nag macha allah génération bi ñu ngi bay nañ seen waar. Maa ngi sant tam kuréelu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xuddoos. Dama il faut ma sant leen parce que li ko waral mooy li may def nii man njàngum kuréel laay def, defuma njàngum rajas. Kon mënumaa jàng te ànduma ak ay nit, te Yàlla def na ñoom laay àndal. Kon ñoom sama njàng suñ ko mënee déglu wala ñu may woote ci émission di ma invité, ñoom seen loxo nga ca biir, ndax su ma àndoon ak ñoom duñ ma déglu. Kon maa ngi leen di sant bu baax. Tàmbalee ko nag ci Matar Jenn muy jëwrin ji, ña koy féete càmmoñ ak ña koy féete ndeyjoor, Souleymane Fall, Jili Ndiaye, Mor Seck, Aliou Diop, Ablaye Mbuub, sëñ Mor Binta Lo, Moussa Mbeng, Malick Diouf, Mor Talla Fall, Sëriñ Samb, Mademba Diagne, Mbaalo Dia, Sëriñ Sall, Mor Ñang, Ahmed Kese, Abdoulahad Diop, Moustapha Guèye. Maa ngi jéglu sax mën naa am ñu ma jël, waaye ñoom ñëpp daal ka mujjee bindu ba ka njëkk a bindu ba ka mujjee bindu, maa ngi leen di sant, di leen ndokkeel, di xam ne émission bi tam waroon naa ci waxtaan ak ñoom, te aussi waroon naa doon ñoo xam ne bu ma koy def war nañoo teew fekke ko, kenn ku ne joxe ci sa xalaat, li manqué ñu mottali ko. Ñooñu daal nga xam ne ñi ngi liggéey ci xasida yi liggéey bu am solo, ndax tam gis ngeen at yi yëpp jéego yi fi daara ji dox. Kon su ma waxee rek loxo ñooñu la, amul ci kenn ku des nag, kenn koo ci jël rek mën naa jiite kuréel, xam na li ci ne ci kuréel lépp, li may wax ni mën na koo waxaat. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di sargal, di leen sant bu baax a baax a baax a baax, te di leen ñaaxaat tam, di leen wan na ñun lii suñu liggéey la, suñuy tool la, kon ñun ñëpp nañ ci nekk. Jërë ngeen jëf. Léegi nag ci wàllu aw njàngin, ci wàllu daaj yi laa njëkk a commencé sax bala ñuy ñëw ci aw njàngin. Maanaam daaj yi dafa am gëstu buñ ci defoon. Gëstu bañ ci defoon nag dafa am nuñ ko tënkee woon, ndax dañ ne woon day ginnaaw waa kër sëñ Masamba seen wuur bu njëkk bee ñoo doon jàngal Serigne Touba, kon kenn mënta am njàng mu gën a wér njàng mën naan jàngal Serigne Touba. Kon loolu daaj bu ca bokk rek daaju cosaan la, daaju barkeelu la, daaj la boo xam ne aussi mooy cëslaayu njàng mi. Kon loolu ma di ko fàttali. Kuréel yi nag macha allah léegi yokku na bu baax ba kenn ku ci ne yaa ngi jéem a yaatal, waaye njàngum kuréel moom base bi dëgg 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 mooy njàngum waa kër Sëñ Masamba. Loolu nañ ko bàyyi xel. Waa daara ji aussi bi ñu gëstoo waa kër Sëñ Masamba dégg ca Sëriñ Mayib Guèye mu bokkoon ca ña doon jàngal Sëñ Tuubaa, Sëñ Abdou Lahad jàngaloo ko bandam yooyu aussi moo waraloon nga dégg ñu naan gis bu sëñ Mayib mu xaadimaat sëñ Mayib mi daal di sëñ Mayib, nga xam ne njàng moomu tam mënta wuuteeg waa njàngum waa kër Sëñ Masamba ña naan jàngal Sëñ Tuubaa. Moo tax daara yi jël ko boole ko ci yi nga xam ne yu ñuy roy la, yu ñu jiital la ci njàng mi.
Gannaaw ba ñu defee loolu ba pare itam, dañoo xoolaat képp koo xam ne daa nga jàngal doomi Sëñ Tuubaa, képp koo xam ne daa nga jàngal doomi Sëñ Tuubaa, ñu ne kooku am njàngam mëtta seet, ndax doomi Sëñ Tuubaa déglu na ko, ñu jël leen boole leen ci répertoire bi. Gannaaw bu ñooñu jàllee nag, ñu ne léegi mépp njàng moom doonati dañ koy xool, bu fekkee bokkul ci ñooñu, waaw, nga xam ne daal daawul jàngal doomi Sëñ Tuubaa yi te bokkul ci kuréel bu mag ba, léegi dañuy xool ba xam am njàngam, ndax li ci jiitu mooy ndax xasida gi dëppoo na ak araf yi, maanaam daaj bi muy jàng ndax dëppoo na ak araf yi, ndax am na ci daaj yoo xam ne dañ koy war a jàng baxru basit, am ñu koy jéem a jàng ci beneen baxru, su ko defee peese bi du mat. Ñu ne aussi ndax boo koy jàng araf yi dina ñëw, ñu ne ndax daaj boobu boo ko dee déglu dana la pousse ci ak teewlu, ak am lu mu def ci yow loo xam ne yar ak teggin lay doon, maanaam du la pousse daal ci ngay jaayu wala ngay jëm ci ay yëngu wala ngay fecc wala leneen, ndax loolu dëppoowut ak xasida yi. Kon yooyu yëpp ay critères lañu doon xool yoo xam dañ ci daan gëstu ak di ko sélectionné ngir rek di bëgg sunu njàng tegu ci yoon. Looloo taxoon sax lu ci ëpp ñuy jàng daaj Sëñ Abdou Khadre Gassama, da biñ ko xoolee loolu dëppoo nañ. Daaj bi aussi warta doon daaj bu sedd sedd, ndax njàng murit nag gaa yi am na lu mu baaxoo, njàng bi dafa war am àll, dafa war a jóg ca kaw di jolli di metti, ñëpp di ko dégg. Kon loolu bokk na ci daal liñ naan seete, naan nattukaay yi nga xam ne bu dee daaj la boo xam ne xamuñu fu mu bàyyi ko, te xëy na kam jóge du mag moo xam ne miine nañ ko ci njabootu Sëñ Tuubaa, ñu ne nañ ko natte noonu, su ko defee bu dee lu ñu war a jàngale dinañ ko xam. Kon loolu nag maa ngi koy yeesalaat di wax di baax gaa yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, te xam ne daal njàngum cosaan mi, njàng yëpp nag macha allah lépp xasida la, ndax xasida yi Sëñ Tuubaa ko bind, te ñi daan rajas yàgg nañ fi. Kuréel Hizbut Tarqiyyah nag ñoo njëkk a jàng njàngum rajas, maanaam jël njàngum sëñ Moustapha Kébé inna ni onstu, jël njàngum Abdou Khadre Gassama assiruma al labrari, mu doon njàngum benn benn, ñu boole ko, ñu jël ko def ko kuréel bi jàng ko. Nga xam ne sax soxna May daana ko wax, doomi sëñ Tuubaa la, di wax naan ñoom li gën a yéen seenum njàng mooy man li ñuy wax mën nga koo bind. Kon façon daaj yooyu loolu la amee solo, nga xam ne dem nañ ba kuréel yi adapté ko. Dem nañ aussi ba léegi kuréel yi yokku nañ ci njàng mi yeneen njàng yoo xam ne mag ñu baax ñooñu ni ay ñoom Baye Cheikh Fall Xataaba, ñoom Baye Cheikh Lo, ñoom Sëñ Abdou Khadre Touré, ñoom Baye Saliou Thiam, ñoom jàngkat yu mag yooyu ñoo ko daan jàng. Kon macha allah loolu lépp njàngum xasida la, ay daaj yu neex la yoo xam ne dañ ko daan jàng jamono yi ñuy tedd ñu nekkee, jamonoy sëñ Fall, jamonoy sëñ Moussa. Kon loolu kenn mënu koo génne ci njàng mi, ci la bokk. Waaw, ci la bokk. Waaye kuréel daal li nga xam ne mooy cosaan li moom nañ ko bàyyi xel, waa kër sëñ Massamba, loolu moom cosaan njàngum kuréel la. Ku mel ni sëñ Alaaji Siise di taalibe sëñ Basiru, da daan jàngal sëñ Basiru, di jàngal sëñ Saaliw, moo tax gaa yi yokkoon ko ci répertoire bi. Ku mel ni Baye Joxaane, moom itam daana jàngal sëñ doomi sëñ Tuubaa yëpp la jàngal. Am njàngam tubaarkàlla, daanaka jàngkati rajo yu bari moom la ñuy roy, muy nijaay Ndongo Caam. Kon macha allah sëñ Mamadou Joxaane moomu, kon moom itam yàlla na yàlla gën a wàcce yërmandeem ci kawam te yokk ay leeram. Kon daal loolu bëggoon naa message la bu may lancé jàngkati xasida yi. Léegi nag ci wàllu technique gu njàng, ci wàllu xam-xamu njàng, macha allah loolu ñëpp avancé nañ ci. Waaye wax naa ko keroog ci émission keroog ba, li may bañ daal ñu attardé wu ci mu sonal ñu mooy ay 71 ak ay 75 ak ay 78. Kon ma fàttali ne njàng ma waa kër sëñ Massamba doon jàng ak njàngum sëñ Mbay Ñang mii, yooyu yëpp benn yax la, benn njàng mais waa kër sëñ Massamba nag mënuñoo toog benn jataay, jataay bu ñu toog rek njàng mu bees lay doon, ndax dañuy jàng yëg-yëg, waaye yax bi benn la. Waaye waxoon naa leen li ëpp ci seeni keno bokk na ci njàng mi day jebbi, maanaam bu ñuy daaneel dañuy mel ni da nga doo dégg seen kàddu, waaye bu ñuy jëlaat da ngay gis ni muy yeese, njàng mi day jóg ca kaw. Dafa am barab yoo xam day dox ci biir, day gën a gaaw yenn barab yi, loolu tam seenum njàng la. Macha allah am na lu ma fàtte woon lu am solo ci ba tey seen keno yi, li ñuy wax polyphonie, maanaam tey nga xam ne ñoom bu ñuy jàng ay juróom-ñaar nit, juróom-ñetti nit la ñu doon, rarement la ñu mat fukki nit, mais boo dégloo kaset day mel ni mbooloo moom mooy jàng, day mel ni mat nañ fanweeri nit. Te loolu li ko waral mooy maanaam seen baat du àndandoo doon benn baat. Waaw, loolu bëgg naa ñu ràññee ko bu baax kuréelkat yi.
Dafa am daaj yoo xam ne muy daaj ñiy jël ci rajas, daaj rajas wala ñuy jël ci menn mag di ko roy, kooku buñ koy jàng day aajo mu nekk benn baat, kuréel bi nekk benn baat, lu mu gën a maase gën a neex. Mi ngi mel ni ik fini boobu waa télévision yi jàng wala daaji ma fàttal bis yi ñoom si Xaadim Jóob Nayem, am na façon daaj yu bëri ñuy génne di ko jàng macha allah. Wala boo jëlee yeneen kuréel yi, kon daaju yi dafa laaj mu nekk benn baat, ñoom dañ koy respecté carrément. Mais bu dee waa kër Sëñ Masamba du nekk benn baat, déedéet. Njàng mi faaw mu am polyphonie, maanaam faaw ñii dañuy ne ci suuf, ñii ne ci digg bi nii, ñii ne ci kaw, waaye teewul boo ko dégloo lépp war a ànd. Kenn ku ne la nga war a def da nga caa war a nekk. Maanaam bu dee yow da ngaa war a ne ci suuf, da ngaa war a ne ci suuf, bu dee da ngaa war a ne ci kaw, da ngaa war a ne ci kaw, bu dee da ngaa war a ne ci digg bi, da ngaa war a ne ci digg bi. Kon waroo di bàyyi sa rôle di dem ci beneen rôle. Bu dee daaneel sax mooy sa rôle, yow del daaneel rek, ndax boobu ndax am njàng mënut a ñàkk daaneel, soo daaneelul dara du sotti. Kon loolu ma di ko fàttaliwaat bu baax a baax. Léegi nag xeeti rôle yooyu ci njàng mi, loolu ci façon baat yi la, ndax ñetti xeeti baat ñoo am, maanaam d'une manière générale mooy mën na ko ëpp daal, waaye daal li ci ëpp daal ñetti xeeti baat lañ gis ci jàngkat yi. Mooy baat boo xam ne dafay senji, ak baat boo xam ne dafa digg doomu, ak baat boo xam ne dafa xëdd. Baat bu senj moom la mag ñi wax baatub naat, baat bu xëdd bi moom la mag ñi wax baatub xar. Léegi nag baat bu digg doomu bi muy voix aiguë, voix basse ak voix baryton, loolu la ko tubaab di wax. Ñetti baat yooyu nag am na ñoo xam ne sax seen njàng mën naa xëdd ci riim, waaye bu ñu yëkkatee wala ñu samp du xëddee noonu. Am ñoo xam ne seen njàng mën naa sew lool ci samp, waaye du sew ci riim bi, du sew ci baxru bi. Kon nag ñetti jàngkat yooyu ku nekk dafa war a xam lim mane. D'abord bu ñuy toog ci kuréel bi, daajkat bi borom baat yu senj yi ñoo war a sës ci moom. Waaw, borom baat yu senj yi nga xam ne seen baat mën naa dem ca kaw, danañ mën a njëkk a dem, mën a yëkkati bi bu ñuy baru danañ njëkk a dem, samp itam danañ ci nekk jàmbaar, wala ñu mën a téye caat yi, ñoo war a sës ci daajkat bi. Ñoo ko war di fekk si aussi, bu daajee ñaar ñi sës ci moom rek doy na pour fekk si. Su ko defee buñ fekk see nag kuréel bi doog a ànd, njàng mi doog a jóg. Ñi nga xam ne nag am na ci biir kuréel bi tam ñoo xam ne seen baat day xaw a diis, ñooñu dañuy sori jàngkat bi, dañuy sori daajkat bi, dañ ko war a sori. Maanaam diis googu nag baat moom mu mën a doon dafa diis ak dafa sew ak dafa digg doomam, bu doonee rek neex, bu duunee neex, duun mooy toj, bu tojee rek baat bi day neex. Loolu ci sëñ Cheikh Gueye Mayib laa ko déggee. Kon nga xam ne am na ci ñoo xam ne seen baat dafa fës de trop te dafa xaw a dëj, dafa xaw a dëgër, ñooñu dañoo war a sori daajkat bi. Donc dañuy ne ci el yi wala ci jàkkaarloog moom, nga xam ne danañ am solo lool ci samp bi, waaye nag bu seen baat fësee ci riim bi wala ci yëkkati bi, ñaar day indi ay kii, ay génn gaam wala dara. Kon toogaay kuréel daal ci sama xalaat bu gàtt ci li ma jot a gëstu ci mag ci référence yi ma leen wax nii, man loolu jàngee naa ko ci ñoom. Kon daajkat bi moom dañuy soxla tam mu nekk ku baatam diggu doomu. Waaw, ku baatam diggu doomu koo xam ne même bu baat bi xëddee baax na, ndax warta mën a daaj lu kawe. Waaye ñi nga xam ne seen baat dafa sew lool tam, bu ñu daajee mën na am day am jafe-jafe ci kuréel pour ñu wax, day gën a kawe. Waaw, kon daal ci wàllu ba façon baat yeeg toogaayu kuréel moom daanaka noonu laa ko doon déggee, gaa yi di ko waxee noonu. Kon daal macha allah, bu fekkee fàttewuma dara yaakaar naa maa ngi leen sant bu baax. Xam naa waxtu ngeen ma joxoon sax dépassé naa tuuti, waaye dama ne woon rek naa jéem a leeral lii daal. Waaw, maa ngi leen santaat bu baax nag, di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay. Xam naa di leen jox dig daje ba keneen, ba beneen yoon rek incha allah. Lu mel nii itam saa su ngeen ko bëggaatee rek, tombeek ma jàpp sama jot jàppandi rek, moom du ma ko mën a bañ, ndax lii sama matt la, ci laay yëngu, ci la ma ñëpp xam. Kon maa ngi leen sant bu baax, di dégluwaat nag.
Waa mbokk yi, maa ngi jégluwaat bu baax de. Xam naa li ñuy wax naan ku lim juum rek mbaa nga am mbaa doo matal, loolu moo ci ne, ndax kuréel bi Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ma leen lim sànq bëri nañu ma fàtte, waaye nañ ma ko jéggal rek. Xam naa ku mel ni Moussa Mbeng, moom lu jiitu kuréelu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, Moussa Mbeng bokk nañu ci njëkk kuréel 1 jamonoy 93 94.
Mi ngi woon kuréel 1 ca daara ju mag ja, kuréel bu mag ba woon ca daara ja, Moussa Mbengue ca la bokkoon. Moom ku yàgg jàng la, te jàpp naa ne sax am njàngam jiitu na 93 94, jàpp naa ko. Waaye daal jamono yi ñuy répété mimi waa kër sëñ Massamba, année bi ñu ko commencé 94, année boobu préparation màggal moom maa ngi koy fàttaliku. Moom doon na répété ba keroog ñu ko yóbbu campagne Touba. Kon moom dama koo fàtte, waaye moom bokk na ci ñi waroon njëkk a lim. Abdoulahan Ndiaye ma ca Italie aussi mi ngi ci kuréel bi. Waaw, Sëriñ Samb, Alaaji Sëriñ Samb, nga xam ne kon kuréelu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, li tax ñoom itam maanaam Yàlla da leen a baaxe na, li tax ñu jóg rek njàng mi daal di tegu ci yoon, macha allah. 98 ba muy sosu, dafa am ñu bàyyi ko kuréel 1 ca daara ja ak kuréel 2. Kuréel 2 ba daanaka la ci ëpp ñoom Daaru Xudoos lañ féete. Kuréel 2 boobu ma leen di wax naan leen eggoon nañ ci njàng foo xam ne amuñ dara lu doon ñëwee kuréel 1 ci njiitul Souleymane Fall, ndax jamono yooyu ñoom amul kenn sax ku nangoo jógee kuréel 1 ñëw kuréel 2. Ku ma nangoo jógee kuréel 2 ñëw kuréel 1 dañ ko daan bañ. Dañ daan répété seeni daaj, lu mel ni sëñ Aliou Fall, lu mel ni sëñ Moustapha Diop, Hamad Souleymane, lu mel ni sëñ Mbaye Diop, ay daaj yoo xam ne dañ koy répété, systématiser ko bu mucc ayib, mokkal ko, jàng ko, xam ne ñoom ñoo koy njëkk a def. Loolu dem na sax ba pré enregistré bi daara ci njëkk a def 1996, kuréel 2 boobu la ñu enregistré mi daal di sëñ Mbàkke Fall ak yeneen daaj yuñ ci jàng. Ku ñuy wax Bamba Gravure, benn imprimerie bu ñuy wax Bamba Gravure ñoo ko tiire woon, ñoom ñoo ko promouvoir woon, ñoo nekkoon promoteur bi. Kon ñooñu ñi ëpp ci ñoom tey bu ngeen gis ci kuréel Daaru Xuddoos bi, foofu lañ bàyyi ko ak kuréel 1 bu njëkk ba, macha allah. Am ñeneen ñoo xam ne nag dab nañ ci yoon wi, waaye ñoom it loolu tubaab di wax naan, anglais wax naan last but not least, maanaam dañoo mujjee ñëw, waaye nag nekkul ne dañoo des gannaaw, déedéet. Tey jii ku mel ni sëñ Jili Njaay, ku mel ni sëñ Mor Seck, gone yooyu ay ñoom Mor Ñang, macha allah, ñooñu tuwaar fakal la. Jëlele naa nag ñoom sëñ Ahmed Kassé ak ñooñu, waaw, jëlele naa leen. Am na tam beneen cos boo xam ne, beneen ancien boo xam ne ma tooñaale ko tuuti, muy sëñ Aliou Diop. Moom it ku yàgg ci kuréel yi la, yaakaar naa 92 fekk na ko muy kuréel ci daara ji. Waaye xëy na dafa am ñu biir ñoo ku nekk daal ak ni sa mbir demee, am na ñu bëgg a feeñ, am na ñu bëgg a feeñ, waaye moom Aliou Diop moom ku yàgg ci kuréel bi la. Kon moom itam maa ngi koy sargal bu baax, di ko beral hommage. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la lool, yàgg na ci xasida yi te musa soppiku. Nam ca meloon daal ba ñuy doog a xamante daara ja, muy dugg kuréel 2, ak ba fi ñu ba jataay bi ñu mujjee toog ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos di ci jàng, gisuma ak coppiku ci moom. Loolu tam kon royukaay la ci ñun ñëpp ñu ne ci kuréel bi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi ziyaaraat daal, dama fàtte woon loolu, ma ne woon naa ko jotali. Du ñàkk itam ñeneen ñu ma fàtte, waaye nañ ma jéggal rek, nañ ma jéggal. Xam naa sama xel a ko faay rek, waaye mboolem daal ñu ne ci kuréel bi di jàng ak kuréelkat yëpp moom maa ngi leen di sant bu baax. Jërë ngeen jëf.